Jëf mbokki MPROD TV, tey pël bi gën a danger ci àllu Jolof bi lañ leen fekk sil ngir war a waxtaan ak moom ëllëgu Sénégal. Ñu bëri dañuy wax naan Sonko ak Diomaye dañ leen a jox réew mi, mais ba tey ñi ngi continuer di wax liggéeyaguñu. Pël bi ne ma kaay ma am lu ma la leeral ci Sénégal. Dafa am ñu fi jógee yàq Sénégal, am yu ñu fi def. Ndax état bi fi bàyyi ko la, dinaa ko ci laaj. Dinaa ko laaj ci làmb yi. Mbokk yi, jëmm ji bokk na ci ñi nga xamante ni moom moo lay toog naan la diw mooy daan diw wala diw la ñuy daan. Góor gi Thierno Samba Sow, wër naa ko ci biir tool yi gisuma ko, ma wër ko ci gétt gi gisuma ko. Kenn ci njaboot gi moo ne ma kaay ma yóbbu la ci néeg ba muy duggee xalwa. Mbokk yi, néeg bi nag tàng na te mi ngi bax. Mu ne ma kaay ma am lu ma la leeral. Sonko war a wax le 27. Góor gi ne ma kaay ma wax la balaa Sonko wax, ndax am na ñu bëgg a pexe. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyu mbokki internet yi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Waaw, auzu billahi mina shari seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal jàmm, di leen wax bismillah. Li ngeen def boo ñëw fii, ñu ngi leen di sant bu baax. Ñu ngi leen di wax bismillah.
Góor gi, bi ma ñëwee wër naa la fenn fu nekk ci àll bi. Yebal nañu ca tóokóor ba, ñu dem ca tóokóor ba fekkuñ la fa. Dem nañ ca suufu kàdd ga fi nag yi nekk, fekkuñ la fa. Kenn ci njaboot gi, muy koo xamante ni mën naa ne moom nga gën a bëgg ci sa njaboot, muy sa caat, moo ne ñu am naa sañ-sañu fekk ko ci néegu biiram waxloo ko mu wax. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko ci gërëm. Sëñ bi, nga ne ma tey damay wax lan mooy Sénégal ak saraxu Sénégal ak li nga xamante ni mooy tax Sénégal baax ak li nga xamante ni Sénégal bu ko def yow même bu réew mi doon tàkk doo ci bokk. Balaa boobu dama lay dugal ci seet. Dama dégg nga ñu naan xeeti seet yi bëri na, xeeti xam-xam yi bëri na, mais dafa am benn seet boo xamante ni seet boobu rek moo dul tromper nit, lu mu la wax dëgg la. Ban seet mooy leeral nit ki ba lu mu ko wax dëgg la?
Waaw, xam nga ñu bari ñaankat lañu. Réew mi ñu ngi wone ñaankat yi depuis lu yàgg. Waaye boo gisee ñuy wax waxu seet, dangay xool biddéew nit ki fu mu lakkoo, nga xool ko, nga génne ko ci ay jafe-jafe yu mu nekk. Loolu mooy seet, loolu mooy xam-xam seet. Nga fekk koo xam ne nekkul ak kenn nu mu baaxee, nga seetal ko, wax ko, nga defal ko mu gisal boppam si li nga ko wax. Loolu mooy seet.
Loolu mooy seet. Góor gi, ba tey ci côté seet, dama dégg ñu naan seet des fois am na ñoo xamante ni nag mën na leen ko jàngal, ñenn ñi ñu ne jinne mën na leen koo jàngal, ñenn ñi ñu ne nit mën na leen koo jàngal. Tey xeetu seet bi nga yor, fan nga ko jëlee?
Waaw, man seet bi ma yor maa ngi ko jëlee suma maam yi. Ñu ngi ko jàngee si baayu ma yi. Nag yi, xar yi, béy yi, comme ni ñuy nekkee si àll bi. Xam nga xar, dangay gis xar sax mu soxor si beneen moroomam. Dangay gis nag sax mu soxor si beneen moroomam. Loolu am na bo si nit yi. Nit yëpp foofu lañ jëlee sax soxor ak rattak. Loolu moo tax ñun lu ñuy xamal nit, lu ñuy defal nit, ñu ngi ko jëlee si baayu ma yi ak maam yi. Cosaan maam yi.
Tey li gën a yokk tax tey ñu ñëw ci àll bi bokk na ci li nga xamante ni Sénégal xam nañ la ci. Sa liggéey bu doon 100%, 90% yi mën naa ne noob la, boole góor ak jigéen. Bokk nga ci sëriñ si dàq takk nit, dàq noob, dàq boole. Bu ñu nee noob nag, cosaan li mooy pël. Ban xeetu noob moo gën a gaaw ci boole couple?
Ñun noob bi gën a gaaw, bi gën a gaaw, ñu ngi koy diile si baayu ma yi ak xaj yuy daje. Xaj yu fi ñuy daje, xaj bu jigéen. Xam nga xaj bu jigéen buy am yi koy topp.
Waaw.
Xaj yi day bari. Am na lu ñu fay jëlee.
Waaw.
Bu dee wàllu noob boobu moo gën a gaaw, moo gën a ñàng, ndax xam nga xaj dafa ñàng. Xaj boo ñëwee si kër, boo ko rombee si bunt sax dangay xoolaat. Foofu lañ koy jëlee.
Foofu lañ koy jëlee.
Waaw, bu ñu ko defalee nit, lu mu mëntoo nekk, daañu la jàppal nit ki ñu noobal la ko.
Noobal la ko. Damay dégg ñu naan xànc dee nañ ci noob, ñi naan caxat dee des na ci noob. Àll bi naat na, bëri na ay garab. Ban noob nga jàpp ne tey jii moom rek nga mën a jàppee nit ki ba du rëcc? Parce que dégg naa am na noob yoo xam ne dafa gaaw a toj.
Am na noob yoo gam ne day gaaw a toj, ndax woon ñu bari dangay gis ñuy wone càkkat yi, ñuy wone lii, waaye nag bii moo gën a gaaw si noob bii nii. Kiiwu golo, tànk golo. Fu golo dégg tànkam ak geenu golo. Yooyu ñoo gën a gaaw si noob. Ndax lii mën nga dem sëriñ yu bari, waaye doo fa gis lii.
Lii maamu golo bi ñuy wax dem buy wax maam muy nekk maamu golo yi. Moom mooy gën a jàpp nit ki. Ndax golo fu mu bëgg yéeg dafa yéeg, kenn mënu ko tere yéeg. Waaw, golo ak li ñuy wax xoy xawma xoy luy yéeg si ay garab. Loolu moo tax.
Mu am benn leget boo xamante ni leget bi njafaan la, sangatu cosaan la. Tey ku xam dëkk bi xam la, xam ne lii sa cosaan la. Ci biir leget gis naa fi ay xeer, gis naa fi ay doj, gis naa fi ngalab, gis naa fi lu mel ne bale. Te bëggoon naa nga décortiquer ñu sangat gii nii lan lay def bu ko nit ki sangoo.
Waaw, sangat bi li muy def si doomu aadama. Lii la bu la fas la. Fas bu njëkk. Fas ñi doon xare yépp lii lañ doon yor. Lii bu ñu ko sangatee nit, wala ñu defar ko bu pare yónnee ko nit si sungu fam.
Waaw.
Loo bëgg yuut danga ko yuut, bu dee wàllu palaas moo la te woon, wala wàllu umu bu métti, wala mënoo toog sa kër, wala mënoo toog foo xam ne dañu la fa yebal, mënoo fa am, wala sa wàllu papier sax mënoo ko am, nga dem mënoo ko am.
Waaw. Waaw.
Boo ko defee danga koy am. Buñ la ko defalee danga koy am. Lii ay kii la nuñ koy waxee ñun pour ñu ngi koy wax nammaari.
Nammaari.
Lii dañ siy fas nit lu gaaw, wàllu noob, wàllu nit ku xonk, wàllu nit bu nit yu xonk lañ siy fas. Pour nit ki, nit bu ñuul jotanteeg nit bu xonk, bii lañ koy fase.
Waaw. Bu dee leget ji sanga cangaay.
Waaw, càngaay bi, bu dee càngaay bi bu ñu ko kesee bo sangat nit, xoolal lii cakat bi nga doon wax la, cakat bu nekk ci armeel bii.
Waaw.
Loolu moo tax ñu defar ko nii. Bu ñu sàngatee nit, nit ki day dugal tànkam génne, bu dugalee bi génne dafay melaat na liir bu ndaw. Loolu moo ko tax a jóg.
Maanaam dafay beesal yaram mi.
Dafay beesal yaram bi.
Doo fi gis lu mel ne geen xawma karaw fas xawma mbaam.
Waaw, lii génnu fas la. Fasu naaru góor, li ñuy wax naaru góor. Bii dañ si yeew lu mel na tubaab.
Waaw.
Wala nit koo xam ne mënul am place wala mënul am kayit. Lii lañ koy defaree. Comme ku bëgg dem ambassade, nga bëgg am sa visa wala nga bëgg am tukki daal yoon.
Waaw.
Kenn mënu la tere dem, ndax naaru góor bu kesee bo daw kenn mënu ko tere dem. Loolu moo indi lii.
Moo indi lii.
Lii bari woo sëriñ boo gis mu jog ko, yor ko. Wàllu cosaan la.
Cosaan la. Mais góor gi damay gis ngay faral di joxe ay bouteilles. Bouteilles yi gis naa ne bokkul.
Butéel yi bokkul.
Waaw.
Boo gisee butéel yi garab yi nuroowul. Bii moo gën a xonk, bi garabu tubaab la. Bu dee wàllu noob tubaab, wala wàllu tamit nit koo xam ne mënul toog ci palaasu tubaab, bii moo koy defar.
Waaw.
Bii nag bu dee wàllu kattan, kattan moo ko tax a jóg.
Waaw.
Lu mu fekk ci yow kenn du ko naan nag, dañ koy raayoo rek.
Dañ koy raayoo rek.
Kenn du ko naan. Boo ko defee 3 fan, da ngay gis sa bopp.
Waaw. Day gis sa bopp.
Waaw, bii am na yeneen tamit bii.
Waaw.
Wàllu rab la, rab buy sonal nit.
Xam nga rab tamit sonal na surtout jigéen ñi.
Na jigéen yi comme ñi ñëw wakaas yi wala ñi ñëw di def lu nekk.
Tere am jëkkër.
Waaw, dañu mënuñu am jikkar wala nit koo xam ne kilifa yu mag mënuñu toog seen jabar, mënuñu def foofu dara. Bii def koy dindi. 3 fan boo ko diwoo, da nga si tekkali ko, surtout xale yu jigéen yi am rab. Ndax rab bi mu ngi si wetu ndox bi. Dafay sonal ñu bari. Bii tamit bii wàllu comme maanaam nit ku nekkul musul am kii, musul jaar ci tukki.
Waaw.
Bu buggee tukki, garab bi moo koy tukkiloo. Garab bi ñu ngi dindee si fi ñu lay wax koy xaw ma ko yi yéeg si garab yi. Foofu la ñu ko jëlee. Dafay aar lu bari. Dina dindi ji 17 jàngoor bi.
Da koy dindi.
Daf koy dindi. Bi loolu moo ko tax a jóg.
Mais lu gën a gaaw ci may nit alal, ki bëgg xaalis bu bëree bëri, damay dégg ñu naan pël yi seen sunguf yi dafa neex, seen cangat dafa neex ba lu nit umu umu bu ko sangoo ab alal.
Bii mooy wàllu xaalis bi. Bii mooy wàllu ay millions yi ngay dégg wala ay xaalis bu bari.
Waaw.
Bii moo koy indi. Bii garab yoo xam ne dañu rey ay nit. Garab yoo xam ne dañu tamit nekk ci dëkk bu toxu, dëkk bu mag bu toxu. Même wàllu nguur, wàllu yoon.
Waaw.
Boo si sàngatee, bu dee da nga nekkoon ci kaso da ngay génn bii garab bi.
Allahu akbar.
Te day maye alal boo xam ne kenn waxatu ko. Bu dee da nga nekk ci place rek boo xam ne munoo fa, sa xel munoo fa dal.
Waaw.
Garab bi am na secret. Ñaari garab la nag yu bokkul.
Yu bokkul. Dama gis wëñ gu xonq nga teg ko.
Wuñ nag cosaanu pël la.
Wuñ yi noob la. Noob ba tey noob la diggante góor ak jigéen. Ba tey tamit am na noob, am na wàllu kattan. Boo ko nit takkee dafay am kattan bu gaaw.
Ci wàllu sëy.
Ci wàllu sëy. Dootul tekkali ko sëy. Xam nga jigéen dina ñàkk kattan, góor dina ñàkk kattan. Te am na tamit fajum doom. Nit ku munul am doom, boo ko takkee da ngay am doom. Ndax seytaan dafa lay génn. Waaw, li ngay gis nii. Lii ñaari yii. Wàllu bu la neexee sa poset nga koy def, bii bu la neexee nga def ko jaaro. Boo ko defee, saay saay munu si yow dara. Foo musa denc sa alal wala sàcc munu la yàqal.
Mun la yàqal.
Waaw, bii tamit wàllu alal la, wàllu comme ñiy liggéey si ndox, ñiy bëggoo nit dem si ndox, lab si ndox, lii loolu moo ko tax a jóg. Wala nga dem jaar si ndox, wala nit ki ñu bëgg ak saay saay si ndox. Garab bi garab loolu lay dox.
Dëgg la. Mais góor gi Thierno Samba Sow, tey gouvernement bees bi mu toogee ba léegi jàmbat yi bëri na. Ñu bëri na Sénégal changé wul, dafa gën a dellu ginnaaw. Am ñenn ñu ne Sénégal axa kay avancé na, ñenn ñi ñoo gisul avancé na. Ban jàngat nga am ci réew mi?
Waaw, li ñu gis daal réew mi, tur yi si nekk macha Allah am nañu jëmm, ndax ki ñi fi toog am nañu tur. Am nañu tur te bu ñu góorgóorloo dëkk Sénégal dina jëm kanam, waaye bare na ay tàngoor. Tàngoor bi mu ngi nekk si wor ñi si nekkoon bu njëkk. Dégg nga?
Waaw.
Wor yi yu bari la. Liggéey yi ñu def si Sénégal dafa bari. Il faut ñu fagaru, bu ñu fagaruwul toogaay bi du yomb. Toogaay wala lu ñu am dëkk bi dina tàng.
Dëgg la.
Dina tàng ndax am na lu leen dem, am na kilifa yu bari. Daañu leen boo moytul daañu am lu leen dem si ñoom. Ku si jógul si boppam, leen dem dina am si yow. Ah, ñi Yàlla def fii nag.
Waaw.
Yàlla lu mu wakkun kenn mënu si dara. Ndax tur yi rëy nañu si taxawaay. Yàlla moo leen toogloo. Nit ku Yàlla wax dina toog rek dina toog. Waaye nag Sénégal ñu si bari buñ jógul seen bopp, deret dina bari ak yeneen ak yeneen dina bari.
Allahu akbar. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi rek. Mooy Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, def si réew mi. Ñun ñëpp a ñu am jàmm. Ku nekk am jàmm, ñi nekk si bitt ak ñi nekk si biir yëpp. Ku ànd ak tawat Yàlla na ko Yàlla saafar. Ku ànd ak njàkkare Yàlla na la Yàlla defal jàmm, delloo la sa sago. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax bismillah si dëkk bi.
Tey ñu ngi fekk si woon góor gi Thierno Samba Sow, doon def ak moom waxtaan ngir leeral xam-xam, waaye ngir leeral njariñ, muy kilifa gu tasawufe, di borom xam-xam, waaye di borom baatin, di jëmm ju ragal Yàlla, di koo xamante ni liggéey bi muy liggéey lu mu man la te mi ngi ci waslu ak xam, di ci jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ay ca mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ngi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.